Ko defee yéen it ñu kii leen. Jàngat bii nag maa ngi ciy doglu ngànt ñëpp, ndax fi ñu toll Jomaay ak président Jomaay, Ousmane Sonko, fi ñu toll neexatunoo jàngat. Benn lenn kay ngay man mooy da ngay mën a faral Jomaay, ñëpp xam ne Jomaay nga faral, wala nga faral Ousmane Sonko, ñu xam ne moom nga faral. Waaye dama bëgg a équilibre rek, dama bëgg a doxale ci doxalin woo xamante ni damay bañ dara kii ma loolu jàpp ma ne dina yomb, ndax boo ko defee sax da ngay gis ci commentaire yi ñoom la ñuy njëkk a wax moom kii moom ab naafeq la rek. Loolu moom li nga koy gis ci commentaire yi kenn xamul nu mu toll. Waaye man commentaire yi moom waxoon naa ca la ma ca gën a ñor mooy la ma ko ca am na ku ma ca daan commentaire naa ma ragalal Yàlla, ragalal Yàlla. Loolu moom wax dëgg si Yàlla moom commentaire bu ma neex la, ndax ab jullit moom amul lu muy dolli ko lu dul koor gi sax. Sunu borom bi mu nu ciy fay daf noo wax ne li tax ma leen di fay, damaa bëgg ngeen ragal Yàlla. Waaw, liñ ci war a jële ci koor mooy ragal Yàlla. Ginnaaw loolu lañ ci war a jële nag, wax dëgg Yàlla nit ku la koy fàttali ci lu dul koor danga ko war a sant. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax moom waajooju, fàtte naa turam sax léegi, waaye nag teewut maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, ndax jullit moom bu ko amee ku ko mën a toog di ko fàttali loo Yàlla, ne ko ragalal Yàlla, kooku moom jàpp naa ne ki ragal Yàlla sax taqwa sax borom xam-xam yi firéewuñ ko ragal Yàlla, waaye moytu Yàlla la. Ndax looy ragal rek da nga koo loo ragal rek da nga koy moytu. Mooy ku soxor wala koo xam ne da ngaa defe ne aw ayam day ñëw ci yow wala musibaam day ñëw ci kooku ngay ragal. Yàlla nag amut loolu, Yàlla amut loolu. Moo tax ragal Yàlla moom képp ku la koy fàttali rek kii na. Li ma wax léegi nag ci lay dellusiwaat. Jamono bii di def benn analyse ci Jomaay ak Sonko, moom ñaar rek a mën a am, mooy damaa faral Jomaay, nit ñi reconnaître la ko, wala damaa faral Sonko, ñu reconnaître la ko. Waaye dama bëgg a équilibre nii rek di wax ngir Yàlla tax. Loolu moom am na ñoo xam duñ la ko baal, waaye ànd ak lu mën a am rek wax ji moom ñun waxtu wu nekk damay wax ne man waxuma pour nit ñëpp ànd ak man wala kenn ànd ak man. Li may wax ndax dëgg la rek, loolu laay xool, loolu rek moom laay bàyyi sama digganteeg sama bàmmeel. Man na maa wax lu ma xamul, man na maa wax lu ma amul dalil ju leer, man na maa wax lu ma juum, waaye sama yéene moom du yéene ju bon joo xam ne dama koy jëmale ci nit, bëgg a yàq deram wala bëgg a wàññi pouvoiram wala bëgg a déedéet. Ñu tàmbalee foofu nag mooy politiciens yi sax ci laay tàmbalee, jëmmi politicien dëgg-dëgg. Politiciens yi daal da ngay mujj sa yaram day daw. Yow boo xamee dara dara wala nga xam dara ci sa diine, xam li lay xaar ëllëg yomal xiyaam, xam li ay nit war a relation yi ñu war a am. Sunu borom wax ne na ngeen jàppalente, wa taxawanu alal birri wa taqwa wala taxawanu alal ismi wal udwan, jàppalente leen, dimbalente leen ci mbaax. Waaye da ngay gis ne politiciens yi seen intérêt bopp ci la ñuy jàppalee, waaye jàppalente wunu pour dama lebal lu baax naa ko fay, wala man dama ko war a defal lu baax, mais sa intérêt ngay jàpp. Loolu benn exemple rek laa jël. Tey Mimi Touré bi ma ko gisee muy wax, sama xel mépp day dem ci bi mu toogee rek daan défendre Macky Sall. Da ngay mel ni da nga naa Mimi ba léegi yow doo xam sax image bi, da nga naa Mimi lim daan waxal Macky Sall, daan jàkkaarloog Ousmane Sonko, tey nga gis ko mu mel ni daanaka dafa mel ni contre, nga xam ne léegi Bassirou Diomaye lay waxal, mel ni ku am ak moom, maanaam ku am ak moom daanaka 20 ans wala 22 ans, di ko joxar bi, di ko wax ne ko da ngay il faut nga imposé wu. Te wax ji daanaka boo doon jël wax yële rek, indi son bi rek, dindi tur yi rek, da nga naan lam daan waxal Macky Sall rek lay waxal kii, nga xam ne moom kon intérêt lay waxal, intérêt lay waxal. Loolu nag kenn du ko bañal, ndax xañ na loolu moom suwaam la, nit ku nekk sa suwaa bopp la, sa intérêt bopp, bu la neexee nga wax ci. Mais li ci mën a am daal mooy ñoom ñëpp ku mën a taxaw di ci Siise kenn kii diw sàngam la moo nekk nii, du def lii, du def lii. Loolu moom ku ko doon topp ci politiciens yi ba léegi li ñuy tudde baatu war, xaw ma war la xaw ma déet, waaye dañ leen di gis fee gis leen fële. Man nag du ma ko tuddee war, waaye mën naa ko tuddee seen intérêt bopp. Du caagee nag li ñuy wax lépp ci réew mi ma ñor, sénégalais yee ma yor, nit ñee ma ñor, du loolu. Waaye li leen ñor mooy seen bopp, seen vie, seeni dundin, loolu moo leen ñor. Loolu nag jaral na leen tey ñu woddoo, maanaam di nga ci gis koo xam la kenn doon wax, di nga ci gis koo xamante ni sëñ bi day sol mbubb mu weex tàll, di jaay fee tiir, di jaay fee këriñ, Te mbubb mi du taq. Xam li ma bëgg a wax leer na am déet? Koo xam ne day man jamono rek, maanaam nit koo xamante ni yaa ngi jaay këriñ, di jaay fee tiir, yor mbubb mu weex, te boo noppee dara du ci taq. Kooku nag vraiment da ngay xam ne nag loolu kiimaan la. Loolu kenn mënu koo bañ a firee kiimaan, ndax jalu këriñ ni mu mel ak mbubb mu weex ak tiir, nga jaay ba noppi sa mbubb set wecci, loolu kenn xamul lu mu doon. Bu ko defee man jàpp naa ne daal jar na ñun ñii di leen déglu ak di ànd ak ñoom, doon ay supporter wala dara, jar na ñuy def attention ci ñoom, ndax mbir mi niñ ciy duggee, ñoom buñ ci bëggee génn, day mel ni weñ wun tàbbaloon ci soow rek mu jékki-jékki génn. Yow mi nga xam ne am nga looy jomb, am na luy daw ci yow, am na looy rus, am na kersa, yooyu doo ko man. Kon nag comme yow mënoo ko, ñoom ñoo ko man, yow àndal ak ñoom ndànk. Gis nga, dañuy wax ne oto bi daw, oto bu la jiitoo, na nga am distance boo ko may tuuti, ndax bu freiné rek yow da ngay mbëkk, da ngay dal ci kawam. Moo tax toujours dañuy wax ne nga xam ne doona yor oto di topp ci tëli bi, ci ki leen jiitu, lu distance bi gàtt gàtt na mat 3 mètres, nga xam ne bu freiné yow mën nga fee dévier, wala yow it mën ngaa frein ci diggante. Mais lu dul loolu rek, boo ko tafee nii, li ma bëgg a wax mooy doo seet ñoom politiciens yi lu nu wax rek, ki nga àndal lu mu wax nga ne baax na, bu juumee nga ne baax na, bu juumut sax nga ne baax na, yow daal léppam rek baax na. Loolu kenn perfewul noonu, nit benn nit melut noonu. Nit ñi nag nañuy delloo seen xel. Booy bëgg, bëggal ndànk, booy bañ, bañal ndànk. Te man dama jàpp bëgg daal, koo ci àndal, li nga ci mën a jàpp dëgg-dëgg mooy gën caa jàpp ba xam nit ku dëggu la wala nit ku dëgguwul. Bu ko defee loolu daal jàpp naa ne lu baax la ci ñun, ñun ñii di ànd ak ñoom. Bu tayee ñoom mën na noo jóge fii, bu subaa ñu dem fële, mën na noo wax lii, weddiwaat seen bopp, seen intérêt jaral na leen lu nekk nag. Loolu nag vraiment damay kii, loolu nag dama ko ca doon ubbee rek. Bu ko defee nag ma ñëw ci discours président Bassirou Diomaye. En tant que man personnel, discours bu ama am solo la. Damay wax ne discours yi muy discours yi ma ci xam bi ci gën a nekk.